Kër gi.
Mooy doon jànk kër gi.
Yonent bi lay jël garaat bi lay jël teg ko fële, nekk booyu kër gi.
Doon jànk kër gi.
Mooy dem yónnee Waaw, mooy nekk booyu kër gi, mooy dem yónnee ni, mooy dem lépp. Nee na yaani ka xidmati ahli, fa ida xadarat salaatu xaraja ila salaati.
Gaa yi oustaz, dañu naan yonent bi laay roy, mais góori Sénégal yi dëkk kenn kenn royul yonent bi, parce que góori Sénégal yi dañuy toog seen biir néeg naan soxna si am demal jëndi fonde, nga ñëwaat am demal jëndi ataaya, nga ñëwaat am boyalal ànd bi, nga ñëwaat am lalal lal bi, nga ñëwaat am demal jëndi boisson. Kon góor gi moo waroon a dem bitik jëndi boisson ñëw jox soxna si. Soxna si daal warul sonn quoi, maanaam jigéen waruñu ko sonal.
Mais soxna si, xoola Yàlla subhanahu wa taala, est-ce que xam ne ma wax la loo xam mosoo ko dégg, Kaliphone?
Waaw.
Yàlla jigéen la njëkk a bind ko góor.
Ah.
Lii mosoo ko dégg fenn de.
Déedéet.
Xam nga Yàlla bi mu bindee Aadam, Aadama nekkul góor, nekkul jigéen, yorul benn sexe buy war a ne lii góor la wala jigéen.
Naam.
Mais bu mu génnee Xawa rek la sexe Aadama daal di génn, comme 5 dërëm wala 5 euros, nga génne 2 euros yi rek, 3 euros yi génn. Te jigéen Yàlla mi ngi ko bindee biir aljanna, Aadama mi ngi ko bindee ca naaj bu tàng ba. Moo tax jigéen booy xool ñu ni jamia badaniha awra, jigéen léppam awra la, parce que Yàlla daf ko bëgg bëggeel goo xamante ni ni mu ko bindee bindeewu ko góor. Boo xoolee jigéen confort rek la bëgg, lu neex rek la bëgg.
Lu nooy.
Lu nooy, parce que biir aljanna lañ ko bindee, biir aljanna. Góor ñoo ngi ko bindee ca mbedd ma.
Ah.
Taw bi di taw ci kawam, ah, naaj bi di tàppe ci kawam.
Ah, góoru Sénégal war nañ jàng saar yi, oustaz.
Waaw, moo tax wa yaxsifu naalahu wa ya'malu maa ya'malu rijaalu fi buyutihinna. Dégg nga Aïcha nee na yonent bi lu muy liggéey ci biir këram, góor goo ko wax mu rëy koo def. Lii Aïcha moo ko wax. Nee na wa ya'malu maa ya'malu rijaal fi buyutihim. Moo tax yonent bi, Aïcha nee na yonent bi lu muy liggéey ci biir këram, góor goo ko sant mu rëy koo def, parce que góor goo ni dama raxas douche ba mu bañ, toilette.
Ah, bëri na si.
Toilette bi yéen a ko bokk.
Tañoo ko de.
Mais toilette bi yéen a ko bokk, du moom rek moo fay dem.
Sénégal góor bu fay raxas toilette, bu amee tamit benn la de si 1000 góor.
Waaw, bëriwul.
Jigéen ñi de ñooy xëy raxas douche bi ba mu set wicc, te góor a ñëw tilimal douche bi.
Waaw, gis nga.
War nañ seetaat loolu, wax nga dëgg de.
Moo tax loolu yëpp dafay bokk ci wàcc sa bopp ak toroxlu, parce que nit at tawaaduu la tazidu al abda illa rifaa, fa tawaaduu yarfaakum allahu. Yàlla boo wàccee sa bopp mu yëkkati la ca kaw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxal boppam, nee na sama loxo bii musuma koo yëkkati teg ko ci jigéen dóor ko, musuma dóor jigéen, musuma saaga jigéen. Est-ce que xam nga ci shariatul islam boo saagaa jigéen sëy ba tas na, saaga.
Ah, kon de sëy tas bari na, oustaz. Yow jëkkër nga saaga sa jabar.
Boo saagaa sa jabar ci shariatul islam, Ci diina sëy ba dog na.
diine ah. Ah, kon de sëy nar
Moo tax sëy yu bëri tas na.
Tas na.
Ñu nekk ca rek.
Njaaloo.
Waaw, góor waay.
Ah waaw, maa la wax li sëy yi ma ay saaga yi ak a bëri.
Waaw, saaga.
Mais ça dépend ci saaga yi tamit, oustaz.
Waaw, mais.
Waaw, parce que parfois fajar bi balaa muy jot am na fu ngeen di sekkee, jigéen bi day bëgg nga koy saaga, nga koy saaga. Est-ce que saaga boobu tamit daf si bokk?
Mais saaga boobu xamul tax mu garaaw.
Waaw.
Xam nga bee mer moo koy def.
Waaw.
Mais bii bànneex moo koy def.
Ah.
Bee mer a koy def.
Waaw. Waaw.
Mais bii bànneex a koy def. Xam nga ndaw si moo la wax saaga ma.
Waaw, di nga dégg ndaw si ne saagal, góor bi jàpp rek di saaga. Parfois tamit ndaw si parfois ndaw si sax du laaj saaga, mais góor gi mooy bëgg wane reewan dem rek jàpp ndaw si di saaga. Ndaw si di dégg rek di ree.
Mais xam nga foofu.
Waaw, foofu kaf la quoi.
Mais foofu.
Foofu méttiwul. Ah oustaz, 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 daanu da ngay saaga. Ah oustaz, yow nii, ah oustaz.
Mais Kali.
Ñi saaga bari nañu de.
Mais Kali.
Ah waaw, baax na, ay kale la de saaga yi rek.
Waaw, mais xam nga foofu Kali.
Waaw.
Yonent bi def ni tulaa'ib wa tulaa'ibuha.
Waaw.
Yonent bi nee na dee ko fowe ba moom, parce que jamono yooyu kenn kenn ku ci nekk nekkatul. Te est-ce que xam nga ne booy nelaw, malaayka buy bind bàkkaar yi, dafay teggi bind bi, dootul bind ba koro nga yeew.
Waaw. Waaw. Ah.
Boo xamee xëm, malaayka bi dootul la bindal bàkkaar ba koro ngay dellu si.
Waaw. Waaw.
Mais foofu moo raw xëm.
Waaw.
Foofu.
Kon foofu saaga kaf foofu méttiwul quoi.
Foofu loo fa def dagan na.
Ah, mais oustaz, saaga saaga la nag.
Ba non, parce que bokkul, dégg lu ma la wax. Parce que foofu nekkatoo leen nit. Yéen ñaar ñëpp mi ngi mel ni ku xëm wala ku wala am loo
Maanaam ku góor ki foofu xel bi dem na, ku jigéen ki xel ki dem na.
Wala mais ku naan saagal sama yaay kay, kooku xam nga ni kooku nekk.
Waaw, xel bi dem na de. Waaw, lu yëngal lu ne la ko yëngal xaw ko doole. Saagal sama yaay.
Saagal sama yaay.
Saagal seen yaay yi rek. Man daal góor yi jaaxal nañ ma. Bàyyi leen seen yaay yi ngeen di saagalu.
Waaw, moo tax yonent bi ne tulaa'ibu wa tulaa'ibuha. Nee na dee ko fowee mu lay fowee. Boo xasee ba dugg ci biir néeg bi, amatul président de la république, amatul xutbu zaman, amatul sëriñ, amatul ustaas. Yàlla nee na yooyu yëpp teg ko ci saal bi, te booy dugg nga dugg nitu normal. Mais xam nga ni sëy du yëfi nit. Waaw, la waa ji waxoon, ndaw si dafa dugg ci toilette bi, daa di sangu, génn rek, daa di jël benn sër rek taraxlaayoo ko. Ndaw si dafa xaw a tabaarkàlla nag, macha Allah, kali. Ndaw si génn rek, waa ji xool ko rek daa di xàqataay. Parce que ndaw si wanee gannaaw, nga xam ni yaram bi tooyee rek, mu jël ci benn sër rek laxasoo ko, tenjoo ko. Romb waa ji rek, waa ji rek xàqataay.
Di ree.
Xarit bi ne ko: "Mais looy ree?" Mu ne ko: "Damaa xam ne sama xel bi moo saay saay rek."
Ah ilahi.
Waaw, mu ne ko: "Damaa xam ne sama xel bi daal moo saay saay." Moo tax yooyu, boo xasee ba dugg ci biir néeg bi, fii ndaw si demee toilette rek, foofu moo xaram. Mais loo leen def dagan na. Waaw, lépp dagan.
Ah, oustaz, oustaz, oustaz.
Dagan na.
Oustaz, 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 xam nga nag lii moo tax oustaz ndaw ñi xaw a uteeg oustaz paay. Oustaz paay dañ leen naan ay nuuru buuj baaxul, làmmiñ buy tudd diine, làmmiñ buy tudd allahu akbar, làmmiñ boobu warul di nuuru buuj. Oustaz yi ndaw yi bëgg ñëw daganal nuuru buuj bi. Yaa réeroo.
Mais Kaliphone.
Waaw.
Xam nga buñ ne làmmiñ buy tudd Allah subhanahu wa taala warul, comme ni nga ko waxee, nuuru buuj.
Nuuru buuj, waaw.
Loolu du wax boo xamante ni wax bu Waaw, nekk wax bu taxaw.
taxaw la. Waaw.
Parce que Yàlla dafa wax ni jigéen ñi seeni tool lañu, dem leen ci nu mu leen neexee. Te boo amee soxna, defaloo ko lu mu bëgg. Bu ko Yàlla nattuwul mu gëm Yàlla, génn daje ku day waar.
Genre kali bi, waaw.
Léegi nag da nga koy defalal, da nga koy defal loo xamante ni du nam dara.
Maanaam lu mu bëgg. Maanaam sa soxna lépp lu mu bëgg rek laaj la ko, defaral ko ko ba mu des su muy demee ginnaaw kër.
Bravo, loolu kese. Te amul benn ustaas bu lay génn ne nuuru bu dafa xaram. Amul, maa ngi amul ustaas bu lay génn ne nuuru bu dafa xaram.
Ah.
Wallahi alazim.
Ah, ustaas yi araamal nañ ko de.
Nañ génne texte bi.
Ah, gars yi de tere nañu gars yëpp nuuru buuj. Moom sama classe yëpp nuurootuñu buuj.
Waaye yow def ko.
Ah, yaa ma jox fa weer.
Maa la ko jox.
Xaraamul.
Xaraamul de.
Ah, gars yi dañuy toog naan nuuru buuj dafa xaraam parce que sa làmmiñ bi day tudd Yàlla. Mais leen, ah, mais jamono bi nga koy def bi làmmiñ bi tuddul Yàlla.
Mais
Boo paree sangu nga doog a tudd ji Yàlla.
Waa léegi Kali, yow yaa ngi bëgg Yaa ngi bëgg mu defal la ko.
L'islam daal méttiwul, ah. Waaw.
Moom xanaa làmmiñam moom tudd ci Yàlla.
Waaw.
Moom ndaw si xanaa làmmiñam moom du tuddul Yàlla. Te yow yaa koy wax def ko. Léegi nag ni mu ko bëggee noonu la ko bëggee moom.
Vice versa.
Ah waaw, parce que nit nag, nit du égoïste.
Waaw.
Ah. Yow bu koy def dooni ko def sa làmmiñ bi da nga ci tudd Yàlla bu ko def.
Waaw. Mais moom jigéen bi bu la ne nuurul ma buuj, nga ne ko subhanallah.
Waaw.
Te yow góor bi nga bëgg naan yow jigéen bi rikoo ma.
Loolu.
Ah, Yàlla baax na, Yàlla baax na. Ah, mais dégg la laaj, dëgg la wax nag.
Ah.
Ma ne dëgg nga wax nag, yow góor munoo toog ne jigéen bi rikoo ma.
Waaw.
Mu jàpp rek di la rikoo. Moom jigéen bi mu ne la yow góor bi nuuru ma buuj, nga ne ko subhanallah.
Waaw, parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na du dagan ci jigéen wala ci góor, daganul ci góor mu ñëw rek songu soxnaam rek dem ak moom.
Ah, ñëw rek. Ah.
Moo ko wax, yonent bi moo ne tulaa'ib wa tulaa'ibuha.
Jigéen waroo ñëw rek mbéj ko.
Non, waroo ñëw rek sëy ak moom noonu.
Waaw, waxin la, waroo ñëw rek mbéj, da nga war a bégg ak moom, kaf ak moom ba.
Kaf ak moom, yooyu yëpp nga def ko.
Ah, gaa yi bëri xamuñu loolu de.
Ba mu soxla nga sëy ak moom, nga soog a sëy ak moom.
Ah, gaa yi war nañ jàng saar boobu de. Ah.
Sëy ak sa jabar rek Yow jot sa bopp rek daal di koy won gannaaw tëdd na la. Góor ñu bëri dañuy wane gannaaw. Te loolu islam daf ko xaramal, loolu kenn du ko def.
Maanaam nga gis sa bopp rek tourné.
Nga gis sa bopp rek wan ko gannaaw di xarang moom mu soxla boppam di
Nga ne ko débrouille-toi.
Ah oui, loolu c'est grave.
Ah, bëri na de, gars yi dañ koy def moom.
Parce que loolu xaq la, xaq la bu rëy ci jigéen boo ko yoreel. Waaw, loolu xaq bu rëy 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 rëy. Da ngaa war boo paree.
Sama gars yi, jox leen cër, jox leen cër jigéen ñi nag. Bu jigéen ñi soxlatee, yóbbu leen jigéen ñi ba fu ñu kontaanee daal, ngeen doog a tourné. Mais un, deux, trois rek ngeen tourné, loolu doxul. Oustaz nee na loolu doxul.
Parce que li ma bëgg a leeral foofu mooy, Kaliphone.
Naam.
Li nekk ci sëy nekkul ci benn xeetu jaamu Yàlla. Nekkul ci koor, nekkul ci dem Màkk, nekkul ci joxe azak, ci sëy rek la ne. Moo tax ki nga xamante ni dafa am jëkkër, mu nekk ca saal ba yor kurusam da di wird, kooku dafa war a laaj soxnaam ni ko bëgg naa wirdu, 5 minutes lay jël wala 10 minutes. Bu ko ndaw si mayul, lu mu wirdu foofu Yàlla du ko nangu. Waaw, lu mu wirdu foofu Yàlla du ko nangu. Parce que foofu da nga koy amel xaq. Da ngaa war bala ngay wirdu wala bala ngay jàngal Xuraan, nga xamante ni sa jabar préparé na bu yàgg, sa soxna di la xaar, nga nekk ci kurus yi kese di wirdu di jàngal Xuraan, te kee moom ma ngi lay xaar, te mi ngi war a liggéey suba, nga xam war naa jot bakkanam balaa nelaw. Waaye nga bàyyi yow nekk sa kurus di jàng alxuraan ak di wirdu ba mu nelaw, nga ñëw di ko yee, loolu islam digalu ko kenn.
Priorité bi feneen fi la, fële moo ëpp priorité daal. Fu fee soxlaa, fii day perte.
Fii day perte.
Waaw.
Waaw, bu fee soxla, naafile yi day perte. Jàng alxuraan bi day perte, wirdu bi day perte. Xanaa nga ni ko damaa bëgg a jàng alxuraan wirdu, mun la may naa la ko. Mën nga ko def parce que soxlaaguma la.
Wax nga dëgg, parce que heure yi, surtout heure yi, da ngay gis nga am 21 heures, 22 heures, nga waroon ko naafila def li ngay def, nga bàyyi ba 3 heures du matin, 4 heures du matin, commencé di kaca kaca, fekk soxna si soxla la.
Fekk soxna si mi ngi la soxla. Léegi nag bu la soxla,
Maanaam autorisation am.
Da ngay war a am autorisation, mun la may naa la ko.
Waaw, sinon bu la fekkee foofu jël kurus bi lem ko, jël sa ñaade bi lem, tooñu la.
Waaw, am na ñoo xamante ni sax ñoom dañuy ñëw rek ak seeni affaire.
Ay oustaz, génnal foofu.
Yàq wirdu bi.
Loolu xaraamul.
Déedéet, xaraamul parce que moom moo am droit.
Oustaz, loolu nag tooñ la nag.
Ne moom moo am droit parce que, ah, gis nga Kali.
Naam.
Xam nga biñ koy maye dañ ñu ko demal nga sëyi.
Waaw.
Wa baat boobu, demal sëyi. Waxuñu ko demal nga toggi wala demal fóotal ko ay yére.
Demal nelaw yi.
Waaw, demal nelaw, déedéet, dañ ñu ko demal sëyi, dañ lay maye nga sëyi ji.
Waaw.
Waaw, kon boog sëy bi leneen beneen affaire la. Parce que loolu du ci am na ci importance bu baax a baax a baax a baax a baax.
Am na solo.
Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na takk leen ay jigéen ngir ngeen bëril ay njaboot.
Macha Allah.
Parce que kurus mayul kenn doom. Am jabar jël kaas bi na ngunum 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 tëf daan na ndaw si naanal mun naan ëmb, amul fenn. Déedéet.
Maanaam dañ koy meññi.
Ah waaw. Waaw, lii ñëpp di def moom ngay def pour am doom. Kooku nag Yàlla moom ñëpp la ci yemale.
D'accord, léegi comme dugg nañu foofu, balaa ñuy ñëwaat feneen, tey góor.
Waaw.
Nan la war a téye soxna?
Ay wax, laaj nga laaj bu am solo.
Waaw.
Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ni bu fekkee ni da ngeen di wut soxna, d'abord balaa ngaa téye faa nga takk, na nga wut koo xamante ni ku am diina la, ku am diine. Parce que neen dineen takk jigéen ngir alalam, dineen takk jigéen ngir jongomam lu mu taaroo, dineen takk jigéen ngir askan bi mu bokk. Waaye man yonent bi maa ngi leen di digal ngeen takk koo xamante ni ko am diine la. Parce que jigéen, Yàlla subhanahu wa taala buñ ko laajee combat jigéen ak seytaane, Yàlla subhaanahu wa taala dafa ni tekk ba si yàgg, mu ne: "Ah, loolu du combat. Loolu du combat." Ñu ni ko: "Lu tax?" Mu ni: "Parce que jigéen dafay lekk seytaane, moo ko mën. Inna kayda kunna azimun wa inna sheytaana aduwwun mubin." Nga xam ne promoteur bi buy tëgg combat du jël Modou Lo di ko booleeg Yaawu Jaal. Modou Lo da kay lekk. Kon jigéen ju amul diine musiba la boo xamante ni du moroomu seytaane, daf koy lekk. Maanaam combat boobu du combat. Moo tax mu ni wutal jigéen joo xamante ni dafa am diine. Mu ni boo ko defut nag, taribat yadaaka, jël nga sa loxo dóor ko ci ëkk. Mu ni yow ku góor ki, yow ku jigéen ki, booy tànn jëkkër, tànnal ko am diine. Parce que boo tànnee boogoos, moom lu mu la ko war a defaralee ba nga jonga, moom boppam la koy defaralee, moom boppam. Diw boo am mu baax sax, booy xool da koy sàcc di ko diwoo, te da ngay xool sa diw yi fekk mi ngi jeex. Léegi jigéen ñi dañuy tànn ku am alal, milliardaire laa bëgg, wala góor bu rafet laa bëgg, wala góor bu muscle laa bëgg, te yooyu yëpp du sëy. Sëy da ngay tànn koo xamante ni, parce que boo nee nit ki lu tax nga bëgg Kaliphone, mun na noo Kaliphone li tax ma bëgg ko mooy dafa rafet wala dafa mën a sañse. Kon yow loolu nga bëgg ci moom, mais bëggoo ko te Yàlla tax. Léegi nag koo laaj, boo laajee ku jigéen ki lu tax nga bëgg diw, bu cité benn affaire rek ne lii moo tax ma bëgg ko, kooku bëgg ko, bëggul ba tey bëggul. Moo tax jigéen ñi si bëri dañuy fan mais bëgguñu. Parce que sincérité lu tax mënut a am ba léegi, mbëggeel moo jeex. Moo tax sincérité mënut a am.
Bareetul de moom.
Léegi nag jigéen bu fekkee ni góor am na jigéen, takk na jabar, ñu gaawal foofu, takk na jabar, bu takkee jabar nag, nu mu ko war a téye mooy dafa war a nekk ci wetam. Parce que iza ataakum illa tafaalu takun fitna. Nee na bi ci war, bi ci njëkk mooy alwatu, ni góor war a téye jigéen laa lay wax. Jàppal benn. Alwatu mooy bu la soxlaa, bu la làmbee, daf laa war a dej ci wetam, moom ku jigéen ñi. Waaye takk jabar bàyyi ko ajag-jag. Parce que Seydina Omar ibn Xataab, bu mu laajee doomam bi Xafsa ni ko jigéen ñaata weer la mën a toog te du séq ak góor, Xafsa dafa rusoon baay bi, dafa rëdd benn rëdd, mu ne ko benn weer, mu ne ko déedéet. Mu rëddaat beneen, mu ne ko ñaari weer, mu ne ko déedéet. Mu rëddaat beneen, mu ne ko ñetti weer, mu ne ko déedéet. Mu rëdd, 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 rëdd ba ci juróom benn rëdd, muy juróom benn weer. Mu ne ko jigéen mën naa toog 6 mois te du jaxasoo ak góor. Mais léegi seytaane mën na muy góor ak jigéen, am na ñoo xam mu ñu ñoo toog sax benn semaine te duñ jaxasoo góor. Léegi nag bu ci njëkk ni góor war a yoree jabaram mooy alwatu, mooy fexe ba mat ko seytaane ci lal bi. Yow ku góor ki, ni ñu yoree jigéen, booy xool Yàlla foofu la njëkk. Alwatu mooy fexe ba moom ndaw si bu la soxla gis la, bu fekkee ni bëgg na nga bégal ko, mooy fi nga doon laaj léegi, foofu mat sëkk. Jàppal benn. Bi ci topp mooy sukna. Sukna mooy askinuhunna min haysu sakantum, wutal ko fu mu dëkk. Kaliphone, nga wutal ndaw si fu mu dëkk fu baax boo ko mënee. Bu fekkee fii ci Europe bi la nga dëkk sa kër jabar, danga war chaque fin du mois nga joxe luyaas. Dégg nga wax ci? Bu fekkee ndaw si moo la héberger fii ci kër gi, ci Europe bi, danga war chaque fin du mois nga génne luyaas, nga fay ndaw si, te du yàq dara sa diggante ak moom li nga koy jox dépense am, parce que yow yaa ko war a dëkkal.
Moom warulaa dëkkal. Mooy askinuhunna min haysu sakantum min wujdikum wala tudaaruhunna, te doo ko lor, doo ko xase. Kon góor lu mu waree yore jigéen mooy mu wutal ko fu baax fu mu dëkk. Waaye góor gu ñàkk jom rek mooy wax ak, parce que jigéen bu la defalee moom mën na ko ndamoo, mais góor bu defalee jabaram waru ko ndamoo parce que dafa def lu ko war. Du dëgg. Bi ci topp mooy sa jabar nga jige ko, naqaram di sa naqar, bànneexam di sa bànneex. Bu amee problème, yow waa ji dangaa war a am problème. Waaye nag moom ndaw si, moom ku jigéen ki, dafa naa ku góor ki nga ma laaj wala ma ñëw ci jigéen ji rek.
Waaw, vice versa. Léegi du pare nga si ku góor ki?
Waaw, pare naa si, waaw.
Waaw, léegi jigéen ñi tamit nu ñu war a téye seeni borom kër ak nu ñu war a sëyee?
Waaw góor.
Parce que jigéen ñi bari léegi tamit, oustaz, sëyu mbedd la ñuy sëy de.
Waaw.
Fu ne ñu fa xarit, lu ne ñu dugg si.
Xam nga jigéen moom nu mu waree téye jëkkëram mooy mu respecté boroom këram, parce que góor kàddoom rek la am ci biir këram. Bu la nee noppil nga noppi, bu la nee bul def lii nga bañ ko def. Waaye nekk jigéen boo xam ne lu la sa jëkkër wax da ciy toppaat rek di la ko wax. Normalement jigéen warul am wala mu taxi, parce que Alquran wax na ko kalifa, nee na jigéen warul am benn xarit bu góor ci biti lu dul jëkkëram moo war a nekk xaritam. Waaw, sa jëkkër moo war a nekk sa xarit. Bu la nee defal nga def, bul boo génnee te tàgguwoo sa jëkkër, loolu xadis la bu wér. Malaayika yi ñu ngi lay rëbb ba koroog ngay dellusiwaat ci biir kër gi. Te it sa jëkkër da nga war a nekk ci côté, maanaam jëkkër ju mat jëkkër laay wax, warulaa soxla nga tere ko sa bopp. Parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na togg ak fóot, nee na kenn sant ko jigéen, mais bu ko defee Yàlla préparal na ko kër ca aljanna. Sallallahu alayhi wa sallam nee na togg ak fóot moom waru ko, mais bu ko defee Yàlla préparal na ko kër aljanna. Ngay toppatoo sa jëkkër, waaw, lu mu bëgg nga nekk ci. Allo?
Waaw, ñu ngi lay déglu, waaw.
Waaw, nga toppatoo sa jëkkër, nga xamante ni lépp lu nga xamante ni moom bëgg ko du la ca gis. Parce que ànd dafa metti, mais ànd boo xamante ni fa tabarakallahu, yow sa jëkkër, ñi nga xamante ni say noonu jëkkër la ngay àndal. Sa jëkkër bu tëddee ak yow guddi waxtaan ak yow, bu guddee bu bëccëgee nga nettali ko sa ex wala nga nettali ko koo xamante ni yoonam nekku ci. Doo dencal sa jëkkër secret. Parce que li gën a garaaw mooy jigéen joo xamante ni dafay sëy ba pare am càmmoñ yaa ma neex ci wet gi. Waaw, loolu dafa xaram. Parce que dinaay tooñ jigéen ñi, man leen sama mbokk jigéen ñi de ñu si bëri dañoo takk-takk suuf. Parce que takk-takk suuf mooy am jëkkër ba pare nga am far, loolu dafa ñaaw. Te bëri na léegi ci société bi nga am jëkkër ba pare ngay def leneen loo xamante ni ci suuf, loolu dafa xaram. Waaw, parce que Kaliphone dinaa wax ma ni liggéeyu ndey du añu doom. Kaliphone.
Léegi oustaz, jigéen am jëkkër ba pare di wut keneen, mais góor bu am jabar tamit wuti keneen nag wala bokkul?
Non, xam nga bu fekkee da nga am soxna, nga war a takk ñaareel wala nga war a takk ñetteel, dangaa war yow ki nga war a takk ba pare. Xam nga boo takkee jabar ba pare, bala ngay takk ñaareel, dangaa war yow sa soxna bi nga xamante ni takk nga ko, nga xam yow rek la am, yow la yaakaar, nga dimbali ko ba moom sax moo lay bëgg a takkal ñaareel. Mais ki nga takk moom dara matul, benn dangaa luye, yoroo dara, dem takkaat ñaareel, kooku ndaw si moom bu ko neexee sax moom Te Kali, maa ngi lay wax benn affaire, benn sew sew.
Fi ngay dugg nii, loolu bëri na Sénégal de, oustaz. Sama classe bi xëyuñu, gontuñu, lelawuñu, amuñu lu ñu jëndee meew, mais takk nañu ñeenti jabar, oustaz.
Mais kooku Yàlla sant ko kenn. Parce que loolu da ngay lor. Yàlla nee na wala tudaaruhunna, bu ko lor, bu lor ndaw si.
Ah gars, loolu am Sénégal de. Sama classe yëpp am na ñeenti jabar.
Mais loolu kenn du ko def.
Ba pare wékk dépense bi seen papa wala seen yaay.
Loolu Kaliphone, loolu mooy yaa ngi lor yow ki nga xamante ni moom nga takk. Ba pare njaboot yi bu ñu doo mën a yar njaboot yi, doo leen mën a yar parce que dañuy tasaaroo.
Ah waaw.
Doo am sax seen temps. Mais bala ngay takk jabar, da ngaa war yow nga am foo ko dugal ba pare, muy benn. Am dépense boo ko jox. Yaa ngi dégg, muy ñaar. Bu feebaree nga faj ko, bu soxlaa ordonnance nga jënd ordonnance. Yaa ngi dégg? Koo xamante ni weer, semaine bu mu dugg war na see lekk ñetti yoon ndawal, kooku bala ngay takkaat keneen da nga fa war a leer ba pare mu soog a ñu nga soog a takk keneen.
Maanaam na nga ko mën.
Waaw, na nga ko mën.
Jabar des koy mën. Du des koy mat, des koy mën.
Des koy mën parce que financement la. Waaw, da ngay joxe rek ba dee.
Man de damay gis ay Momadou, ay Paate Sénégal. Da ngay gis ñoo xam ne dañuy takk jabar, jox ko seen papa ak seen yaay, maanaam kër famille bi lañ koy andi, am fa ñeent doom, jékki-jékki wutaat keneen andiwaat teg, yaakaar dépense sax seen papa ak seen yaay nay joxe dépense. Yow nga xëy di nelaw rek. Mais est-ce que tamit la faute du jigéen ñi ñuy takk tamit? Parce que jigéen bu ubbi bëtam xam ne kii am na aawa wala am na ñaar, mënulu ko sax tàngal mant, mu bëgg la takk yow ñett wala ñeent, ngay ñëw di si dugg. Est-ce que tamit jigéen ñi souvent du ñu andil seen bopp problème tamit?
Mais souvent jigéen dañuy indi seen bopp problème. Parce que Kaliphone, nit ki da ngay ñee aawam soo ko dugg ci moom.
Waaw, man de wax dëgg fa loolu laa gis. Ma nekkoon jigéen moom, bu may dugg si yow dinaa xool noo teewee sa aawa.
Wax dëgg Yàlla.
Lu mu dee de sa aawa am na avancement, ma dugg si yow nekk deuxième wala troisième. Mais yow sa aawa fu mu nekkoon l'an 2000 foofu la nekk ba léegi, bougéwul, yettul, kiiwul, ma bëgg dugg si yow nga gaare ma. Non, am na jigéen ñu dof tamit quoi, man loolu laa yaakaar.
Da am na ñoo xamante ni du mooy li nga wax rek.
Waaw, wér.
Parce que nit ki da ngay xool aawam ba pare nga soog a dugg ci moom. Mais koo xamante ni aawam daal yi mu sol sax amu ko. Yére yu baax amu ko. Boo demee fu mu dëkk dafa luye. Su ma doon jigéen du ma seeg jigéen góor bu luye.
Astafirullah, oustaz. Kon nag oustaz, sama classe gi du ñam jabar nag, oustaz. Nag loué kay, non, loué dara nekku si bu dee mën nga fay.
Xaalis kali ab bul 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 bul.
Non, exemple laay joxe. Man maa ngi sant sama borom, mais boo gisee ma ne loué, foog nga leeral ko tamit. Bu dee am na yaa ngi liggéey comme tailleur nga di am loo fayee loyer, loolu c'est pas méchant. Bu dee mécanicien nga di am loo fayee, man kay li ma d'accord ak yow, góor bu jël jabaram munoo ko fayal néegu baraak 25 000, nga bàyyi ko sa kër papa ak sa kër yaay, nga war a takkiwaat ñaareel, munoo ko fayal 20 000, andiwaat ko sa kër papa ak sa kër yaay, nga war a wuti jiwaat ñetteel, loolu moom bu ma doon jigéen du ma dugg si yow.
Mais xam nga Kaliphone, ki nga xamante ni dem na, xam nga wax ko dëgg, xam nga luye. Waxin la quoi.
Waaw, moo tax ma bëgg loué bi ñu leeral, parce que nit mu ngi loué di fay 500 000, di fay 1 million bu dee mën na ko.
Non, xam nga kooku, xam nga boo demee ba ni mën rek, ki nga xamante ni dem na ba luye, kooku mën na souvent lu muy def. Mais parce que bu fekkee ne da nga nekk koo xamante ni yow jabar joo am da ngaa luyeel aaw bi, luyeel ñaareel bi, luyeel ñetteel bi, mais kooku yow da ngay sonn, da ngay sonn kali. Mais li ci baax mooy bala ngay takk jabar daal, li ngay demee di ko takkee jabar wala dara, am nga benn nga fexe wut kër boo teg ba pare. Waaw, def daal sa deuxième femme wala troisième femme muy kër.
Loolu daal mooy lu gën quoi, mooy priorité.
Waaw, parce que luye dafa metti quoi.
Ah waaw, te weer dafa gaawu.
Weer ak morom ba dafa gaaw, luye metti na. Ba pare war a joxe dépense, te soxna si lu si war yëpp yow matul, nga ba dem bëgg a demaat takki beneen.
Góoru Sénégal yi nag daa mel ni loolu nekkul seen priorité. Man dama gis koo xamante ni saa waay da ngay gis néegu baraak lay loué di fay weer 15 000, au lieu mu góor góorlu di denc pour wuti terrain bu 200 000 wala 250 000 di fi baraak, day bàyyi loolu nekk ci mbedd bi di doxaan. Déetawaay ne day takk ñaar, déetawaay mu wuti ñett, déetawaay mu wuti ñeent, ba pare doom bu si nekk ku ne dina am cinq doom, sept doom. Est-ce que loolu du doom yi la ñuy lor ji ëllëg, oustaz?
Mais doom yi la ñuy lor, parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañu boo amee doom da nga ko war a yar. Yar ko ci diine, boo waree jàng nga yóbbu ko mu jàngi. Waaw, parce que yow benn doo am sax temps wu say njaboot. Te li si gën a garaaw mooy boo takkee ñaareel wala nga takk ñetteel, Duñ la bàyyi ak sa famille. Ñu si bëri nag, du ñëpp. Ñu ngi ci maa mën yi ñu liggéey la, tàggale la ak sa aawo ba doo mën a demati ci moom, parce que sëriñ dafa ama am na sëriñ yoo xamante ni, ñu baal ma, mais wallahi la azim, ah, duñu def lu baax, parce que boo demee ni ko dëddaleel ma sama jëkkër ji ak aawam, mu laaj la xaalis nga fay ko, mu dëddale la ak sa aawo. Boo demee ca aawo ba ngay mer ak di xuloo ko xeex, boo demee ca ñaareel ba nga am foofu jàmm. Moo tax jigéen ñu bari boo gisee ñu bañ wujj, loolu kese moo tax ñu bañ wujj, parce que duñ leen bàyyi ngeen sëy ak seen jàmm. Faa ñu dugal ci sëriñ si. Waaw, léegi nag bu ko defee yow sa njaboot yi nga xamante ni tey boo amee benn soxna, sa njaboot yi nga xamante ni ñoo ngi bala ñuy tëdd yaa leen di yeetal, si sa kaw dënd la ñuy nelawee. Ñu dem ba yow xale yi bu ñu bëggatee, bu ñu bëggee nelaw, du ñu gis seen papa. Loolu dafay indi séparation bu garaaw lay indi yow ak sa njaboot, waxuma sax ak sa soxna, parce que yenn saa da ngay am doom, doom bi daf lay miin, yow ak sa jabar ak sa doom. Xale yi boo toogee ci salle bi ñu ngi ñëw daanu sa kaw: "Papa, papa, papa, papa." Bu tëdd jotee ñu ñëw biisu la ne la: "Papa, maa ngi dem tëddi." Mais boo amee ñaareel mënatoo loolu, mënatoo ko de, parce que xale yi, yow xale yi sax ngay njëkk a pertu, parce que duñ la gis, duñ la dégg. Loolu mooy njëkk a indi suu tafahum, maanaam ñàkk a déggoo bi foofu lay njëkk ñëw. Bu ko defee comme te doom dafa sax ci xolu ndeyam, yaa ji, loolu mooy njëkk a tàngal xolam loolu.
D'accord. Léegi comme dugg nañ foofu, xam naa ni am na lu bëri Sénégal, xëy na oustaz di ñu si dimbali. Mooy comme man ma takk sama soxna, andi ko suñu kër. Sama papa mu ngi fa, sama yaay mu ngi fa. Sama yaay xëy rek jël ñett ëmb yére jox sama soxna ne fóotal. Sama soxna daa di ne moom lii munu ko fóot. Mu ne ko sa jëkkër bu ñëwee dinaa ko ne na la fase. Est-ce que loolu tey jii, est-ce que góor boobu bu xëyee rek fase loolu si jigéen, est-ce que c'est normal?
Xam nga sëy yàkki nga ko seqal la. Yaay bokk ci, muy goro nel benn. Njëkke bokk ci.
Ah.
Waaw.
Loolu de amul Sénégal, oustaz. Sénégal de da ngay sëyal goro, da ngay sëyal njëkke, da ngay sëyal rakk, da ngay sëyal mag, da ngay sëyal tante, da ngay sëyal bàjjen.
Islam lii la wax: sëy goro bokk ci. Goro da lay neex rek nga rafetal jëmale si sa goro. Parce que moo
Nga fóotal sa goro wala nga toogal ko.
Waaw, daf lay neex.
Mais sant ñu la pour exiger la pour da nga war a fóotal sa ay jabar jëkkër.
Force amul kenn koo xamante ni ci islam dina la indi ne la lii force la, wallahi la azim.
Waa, bëri na Sénégal.
Maanaam sëy yàkkin ko seq la, yow ak sa jëkkër kese la. Waroo fóotal, mais njëkke yow sa njëkke da ngaa xam fu mu yóbbu yéreem ba mu tilim, na ko fóotal boppam.
Ah.
Koo xamante ni sol na robam fu ne mu dugg fa ba rob ba tilim, mu ñëw na la ko bëcc na la fóot ko, na ko fóot moom.
Ah.
Ah waaw.
Ah, oustaz.
Bëri na sëy yuy yàqu Sénégal, njëkk yee ko yàq.
Ah.
Parce que ñoom ñooy wutal sax seen càmmañ, ñooy wutal sax seen càmmañ ay gel ci suuf naan ko takkal kii, te ñoom ñoo nekk njëkk yi. Ñi si bëri ci njëkk yi ñoo tas kër yi.
Ah.
Waaw, ñoo lay, parce que souvent jalousie day am foofu. Parce que fekkee da nga am sa jabar, wutal ko
dëkkuwaay bu baax.
Dëkkuwaay bu baax, wutal ko oto bu rafet.
Dañuy mer.
Dañuy wutal ko carte bancaire nga xamante ni fu mu soxlaa xaalis day dem rek cuut xaalis génn. Te yow sa sœur bi nekk ci kër gi amul loolu, amul jëkkër bu ko defal.
Day mer.
Jalousie dafay mere, dafay mere sa Bu ko defee nag jalousie boobu mooy tax mu bëgg yow ci càmmañ bi nga takk ñaareel.
Day mer, day mer. Dafa sekkale sax andi la problème diggante kay ne ku bon la, ku ay gaaf la, ku lii la, ku laa la. Te yow boo jëndalee sa jabar oto dala war. Boo wutalee sa jabar carte bancaire dala war. Boo wutalee sa jabar liggéey dala war. Mais nga wutal sa mag carte bancaire waru la. Nga wutal sa mag liggéey waru la. Nga wutal sa mag Oto waru la. Waaw.
Boo joxe asaka, waroo koo jox sa yaay, waroo koo jox sa sœur. Yaa ngi wax ci. Mais bu fekkee ni yow, parce que lu tax waroo ko jox sa sœur ak sa yaay? Parce que ñooñu yaa leen war a dundal.
Ah. Ok.
Yaa leen war a dundal. Léegi nag bu fekkee ni yow.
Kii lay woo, nee ko da nga nekk en live, bu dee dañ lay woo, non?
Dañ may woo kay, maa ngi coupé rek.
Sinon nga def téléphone bi non déranger. Bu dee iPhone nga yor, da ngay wàccee barre bi, def non déranger. Kii koy woo, yaa ngi seetaan live bi, boo ko wooyee day coupé. Bu ko woo ngir Yàlla, xëy na daa bëgg nga may ko dédicace. Waaw.
Ma kenn woo.
Ok, ah, ñëwal.
Dégg nga Kali? Fan laa tolloon sax?
Yaa ngi tolloon si comme tey yow xale bu góor bi, sa mag wala sa rakk amagul jëkkër, yaa ko yor te bu nekkee si kër gi.
Jërëjëf. Ku jigéen ki yaa ko war a dundal, yaa ko war a wodd ba koroog muy am jëkkër. Sa yaay yaa ko war a wodd, yaa ko war a defal lépp. Même sa yaay bu amee sëy bu tas, amul benn imam bu ko war a maye lu dul doomam bu góor bi nga xamante ni moom mooy taawam wala mooy caatam wala mooy ki moo ko war a maye. Kooku nag, yow li nga war ak sa yaay, kooku da nga koy def ba mu mat sëkk. Li nga war ak sa mag bu jigéen wala ak ku mu mën a doon, yow la war. Mais sa jabar amul droit fóotal sa sœur, amul droit fóotal sa jabar, sa yaay.
Amul droit toggal leen.
Amul droit toggal leen, xanaa mu neex ko.
Ah.
Waaw, lii la islam wax.
Tey Sénégal yi de loolu fa am de. Yow boo àndee sa jabar si kër gi, sa jabar mooy fóotal sa mag, sa jabar mooy toggal sa mag, sa jabar mooy toggal say tante, sa jabar mooy toggal say bàjjan. Te dañuy jàpp ne boo ko deful sa jabar dafa réew wala yow da ngaa yëkkati sa jabar.
Non, même ndaw si ci islam sax dañu wax ni jëkkër bi na ko wutal ku koy toggal ak ku koy fóot. Moom mu ñëw war a nekk, moom mu ñëw nekk mbindaanu kër gi.
Wutal ko.
Mooy fóot, mooy togg, mooy nekk, mooy mujj nekk jànku kër gi. Mais kooku sëyu Sénégal dafa métti, parce que da ngay sëyal goro, sëyal njëkke. Ah, suukaru koor gi da ngay gis koo xamante ni dafay dem sonn loolu yóbbu suukaru koor te kenn sant ko ko.
Kon yooyu teguñu ko si kii weeru koor bi ñëw ñu ne la faa nga joxe suukaru koor.
Weeru koor santuñu kenn mu dem joxe suukaru koor.
Affaire Sénégal la daal, ay sama suukaru koor rek.
Affaire Sénégal, ay tànk njëkke ay boo man mus naa rey xar, sama soxna damay dem joxe tànk, man leen fii dara du fi génn.
Tabaski.
Moo.
Tabaski boo reyee xar, ay tànk goro warul dem ak tànk njëkk.
Fàll rek, ay geen lu ne dañuy joxe ba xar mi jeex, doo si am, doo si lekk dara.
Geenu xar bi sax day dem.
Geen nopp xar yi sax dañ koy yóbbaal, dañ koy yóbbu.
Bëri dafa de moom, da ngay rey sa xar tabaski, jour bi nga si lekk, nga si lekk tuuti, le lendemain nga ubbi frigo ba doo gis yàpp. Te tey boo gisee nga jënd xar, normalement boo si lekkee li nga ci lekk, le des amal loo saraxe tuuti. Lu des nga denc ko si frigo bi. Mais da ngay gis ay pooj, joxal pooj bi goro bi, joxal pooj bi kii bi, joxal caas bi kii bi, joxal béjjén bi kii
Lépp la ñuy joxe ba mu jeex, loolu amul fenn, yëfi dof la rek.
Sénégal métti na, Sénégal métti na.
Ki nga xamante ni dafa bàyyi kër ndeyam, bàyyi kër baayam, miin kër ndeyam, miin kër baayam, ñëw ci kër goo xamante ni miinu fa kenn, xamu fa kenn, ko dañ ko war a mettre en l'aise. Waaye waruñu koo jël rek.
Xatal ko.
Waaw, xatal ko, di ko xas, ah, defaral ma sama néeg bi. Koo xamante ni yow jigéen ni yow tolloog yow âge, dem jiinam yi xamu fu mu ko dugal ak ay robbam ak lu ne, ñëw na la fóotal ma ko, moom moo ko war a fóotal boppam parce que moo xam fu mu ko dugal ci maandute. Bu dee yaay jile amul droit mun la dama defaral ma sama néeg.
Doguma la, am na kuy laajte, nee na ndax si boo amee jëkkër, tu es obligé de prendre soin de ta famille. Mooy li ñu doon wax li, c'est pas obligé.
Ah oui.
Boo amee jëkkër, kenn lañ la obligé pour nga toppatoo ko, mooy sa jëkkër. Sa jëkkër nga war a dundal daal neex-neex.
Ah oui.
Waroo xool luy neex frère jëkkër bi wala sœuru jëkkër bi wala tante jëkkër bi. Yow ñëw foofu pour xool, c'est juste mën nga maslaak ñoom, nuyoo, salaamaaleykum, waaleykum salaam. Boo amee sa gerte caaf, boo demee nga may leen ko, loolu yaa ko kii, mais c'est pas exigé, c'est pas force. Boo leen ko defarul, ku la si mere problème am la.
Ah oui.
Sa sœur yërëm bu tilimee, mu ñëw yëkkati ko ne yaa ngi doon fóot, mu ñëw sànni la ko. Te loolu dañuy gis Sénégal, da ngay gis sa jabar dimanche toog di fóot sa yëre jëkkër, sa grande sœur jóge fële jox doomam ne demal joxal ma sa yumpaañ, mu ngi fóot ñetti yére yi, ñeenti yére yi. Fuñ ko teg? Yow fóotalal sa bopp wala sa doom na la fóotalal.
Jigéen ñi daal ñu ngi dund métti ci kër famille daal, boo bëggee dégg dégg, oustaz.
Wallahi, wallahi, moo tax fa tabarakallahu, Yàlla rek moo leen di fay, parce que bëri na sëy yi tas Sénégal, dara tasu ko lu dul lool. Mais sëy yi bu ñu bàyyee ñaar ñu ko seq rek, sëy rek, foofu jàmm rek moo fa am.
Te doguma la, doomu jàmbur bu ñëwee sa kër, ni nga koy bëgg gololoo, yow bëggoo sa doom bu demee kër jàmbur ñu def ko noonu.
Waaw, parce que man am na benn histoire buñ ma nettali. Ndaw si dafa dem am fu mu sëyi ji. Bu mu sëyi jee, am koo xamante ni dafa ni dafa bëgg a yóbbu jabar ji Europe, mais yaayu waa ji dafa bañ, ni ko ndaw si dafa jóge. Waaw, kii du dem Europe, te moom bëgg na moom doomam Amee jëkkër ñu yóbbu ko Europe.
dem Europe.
Parce que foofu dafay nekk loo xamante ni du Yàlla rek moo tax quoi.
Toxor rek.
Parce que li nga yéene ñu def ko sa doom, bëggoo keneen, amoo yéene bi yow sa doom bu góor def ko jabaram. Mais bëgg nga boo amee goro bu góor mu toppatoo sa.
Maanaam comme exemple, man ma bëggoon andi sama jabar mu ñëw. Sama grande sœur du si kontaan, mais sama grande sœur bëgg na doomam bu jigéen bu amee jëkkër Europe, jëkkër ji andi ko.
Bravo.
Pour mu leer.
Pour mu leer.
Doy na waar.
Loolu nag, fa tabarakallahu, loolu soxor kese la. Amul leneen luñ ko mën a firi.
Doy na waar.
Yow bëgg nga sa doom bu jigéen bu amee jëkkër mu defal ko lu nekk. Jëndal ko oto, yóbbu ko Europe, yóbbu ko Màkk, mais yow bëggoo yow sa doom bu góor defal ko soxnaam. Waaw, loolu iñaan la, Kaliphone.
Yaay yi tamit parfois, du sœur yi rek la, mais yaay yi tamit parfois dañuy doy waar. Comme exemple sama yaay, ma bëggoon tey jox alal bu bari sama soxna pour sax sama soxna di dem États-Unis di jënd ay conteneur di andi, da ngay gis yaay bi dafay naan liy yàq la ak yooyu. Est-ce que yaay boobu war nga ko déggal si lu muy naan yàq la?
Non, parce que sa yaay fi nga ko war a, sa yaay waroo koo déggal ci loolu. Alquran nee na wala tu'tihuma, waroo parce que lépp loo xamante ni yow loo war a defal sa soxna la te nga mën ko, sa yoonu yaay nekku ci.
Ah, yaay de léegi dañuy tere moom.
Mais bu fekkee yow sa yaay dafa jël bëtam bi teg ko ci seen diggante.
Moo bëri Sénégal de, dañuy tere de.
Danaan lii ak nga baal ma ci kàddu gi, lii aw ma ko woon ci sama sëy. Mais jamono bi dafay dox.
Waaw, bëgg
Yow sa sëy boo amul loolu si sa sëy, kii am na ko ci sëyam, yéene ko ko.
Yaay, papa yi sax souvent amuñu problème, mais yenn mère yi Sénégal, seen doom yi nekk bitim réew, comme liñ ñu wax léegi rek, bu ñu bëggee lijjantil visa seen jabar jóge Sénégal fekk leen Amérique, da ngay gis seen yaay seen bopp moo leen ne: "Ah, bu ko yóbbu de."
Bu ko yóbbu de.
Boo ko yóbbee di nga rëccu luñ ko doon yóbbu. Te yow jëkkër bi da nga soxla sa jabar nekk sa wet ba ngeen am doom sax si réew mi.
Ah oui.
Mais da ngay dégg sa yaay moo lay audio: "Mamadou, yaa ngi dugg si erreur de. Sa jabar bii bàyyi ko fii ñu koy surveiller muy togg di yàq. Bés boo ko jëlee yóbbu ko bitim réew di nga rëccu de." Léegi nag souvent am na ñuy déggal loolu seen yaay, daal di bàyyi seen jabar ci Sénégal muy togg rek ak yàq.
Loolu nag amul kenn benn góor bu ci war a déggal yaayam ci côté boobu.
Ah waaw.
Lépp loo war a defal sa soxna, sa yoonu yaay nekku ci.
Ah, ñu bëri del seen yaay tax ànduñ
Waaye nag li nga seq ak sa yaay moom, na nga ko def ba mu mat sëkk. Parce que yaay nag, Yàlla wax na ci Alquran: "Walillahi xaybu samawati wal ard wa ma amru saati illa ka lamxi lbasari aw huwa aqrab, inna la ala kulli shay'in qadirun." Waaw, wallahu axrajakum min butuni ummahatikum la taalamuuna shay'a. Ki nga xamante ni moo la ëmb 9 weer, nga xamante ni képp ku la bëggoon a rey, boo rëccee ci ay loxoom sa noon lay doon, boo da nga koy bëgg a rey comme ni mu la bëggoon a rey. Nga xamante ni bi ngay wasin sa doom bi, bu muy judd, fu mu jaar foofu xam nga ni nit xaju fa, yërmande Yàlla rek moo tax mu jaar foofu. Nga xamante ni mënoon ngaa sa bakkan mënoon naa des. Ñaata yoon lay jigéen di wasin jaare fa dem barzak dee. Boo muccee nag ci wasin gi, boo muccee nag nga xamante ni am nga Yàlla dimbali na la ba nga mucc.
Nga ubbeeku.
Nga ubbeeku ba doom bi judd. Nga xamante ni mënoon nga cee dee, waaye da ngay jëlaat yow ki nga xamante ni moo la bëggoon a rey, taf ko ci sa dënn, teg ko sa dënn rek nelaw. Fii ku képp ku la bëggoon a rey, sa noon lay doon. Mais xale bu muy juddu, kooku daf la naroon a rey, mais mu juddu ba pare nga jël ko taf ko ci sa dënn, kooku Da nga ko war a respecter, da nga ko war a jox gëdd.